Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maa ngi koy xaar ci askan wi, dund bu seer bi, bu metti bi, ak courant bu seer bi, ak ndox mi nga xam ne daa manqué ci dëkk yu bëree bëri. Loolu ñu ngi ko ci xaar mu dimbali ci askan wi.
Ñu ngi koy xaar ci lu bari ndax ndaw ñi li nga xam ne si ni manqué nan ko bari na. Am na fu muy génn foo xam ne peut-être baax na, waaye am na fu ñu ko gën a xoole mu war faa génne dimbali ndaw ñi.
Liñ ci xaar moom lenn la rek, xanaa mu def njëfu yëfu njiitu réew, def yëfu ku jiite ay sénégalais te ñëpp toog di ko xaar ci discours bu bien, di xaar rek pour mu leeral ay dossiers yu baree bari sax ak lépp loo xamante ni si wax na ko ci te dig ko ci sénégalais yi tamit, mu fas yéene ko matale comme ni mu ko waxee rek ci ay discours am.
Diw, suukar, ndox mi, lépp na wàññi ko ba delluwaat ci woyofal ci askan wi.
Mooy pour l'emploi des jeunes bi ni ñu koy waxee rek, pour xale yi am liggéey, mun a liggéey, parce que xam nañu dëkk bi bon metti na, te xale yi yaakaar naa ñoo ko mën a soqali daal, surtout Touba gi nga nekk, nga xam ne vraiment boo ko seetee lu doy waar la, parce que xale yi bon en fait ñi nga xam ñoo war a liggéey ñoo nekk ci saret yi dawal, te loolu doy waar la. Bi war naa fekk ñu war a créer leen benn emploi boo xam dañ ci mën a liggéey, parce que ay xale yoo xam ne ñoo war a nekk avenir dëkk bi, ay de 14, 16 ans, 17 ans, nekk ci saret yi dawal, vraiment loolu te amul benn avenir daal. Xale yi jàngatuñ, defuñ dara bon en fait, donc war nañoo créer ay liggéeyukaay yoo xam ne xale yi dañ ci mën a liggéey daal.
Ñi ngi koy xaar daal bu baax a baax ci lii ñuy wax ay scandale yi nga xamante ni daanaka moo jeexal at mi, muy ay jéye yoo xam ne nit ñi ngi koy def ay luubal, mu jël ci ay mesures yu am solo. Waaye itam li nga xamante ni wàllu sécurité la ci biir réew mi, mu taxawaat ci bu baax a baax, gën koo fulal, gën koo itam jox ab dayo. Waa ci presse bi itam ñi ngi bëgg dëgg-dëgg ñun suñ bopp ñu gën a organiser wu waat. Waaye état bi itam nit mënut a organiser boppam, civil mënut a organiser moromu civil am, état rek moo gën a mën a organiser. Waaye mu gën a dooleel itam presse bi nga xamante dañuy liggéey ngir askan wi, parce que dafa bëri presse boo xamante ni journaliste yoo xamante ni wàllu presse média dañuy liggéey ngir lu ñu am rek yam ca, te dañoo war a liggéey ngir loo xam ne day jëmale réew mi kanam. Su ko defee itam moom taxawaayam ci presse bu Sénégal, ñu gis ne chaque fois day am lu mu bëgg a wax, mu génn ba bitim réew dem di ko fa wax. Loola dafay mel dafay xeeb presse bu Sénégal. Lépp loo xamante ni ñor na ci biir réew mi ñu war ko waxtaanee, na toog woo presse bi ñëpp wax. Ba ci discours bii nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, na woo fépp foo xamante ni journaliste ma nga fa, ñu yabal fa kenn, ñu ñëw toog, ñu bàyyi leen librement ñu indi seen ay xalaat, ndax ñoom ñoo fi toogal askan wi, ñu laaj ko li askan wi dund, mu tontu ci ay tontu yu leer. Loolu daal bokk na ci li ñuy gën a xaar ci moom.
Doy na leeral ne xaarun ci moom lu bari, ndax ku nekk xam na Ablaye Wade bi mu fi nekkee, worma bi mu jox dëkk bi, jox ko waa dëkk bi, parce que Touba mooy deuxième capitale économie ak démographie. Te tey ñii bu ñu doon def conseil des ministres, mënoo gis benn personne boo xam ne dina seese koo xam ne dëkk na ci département de Mbacké. Foog naa ne loolu acharnement la. Beneen bi mooy fa Ablaye Wade tegoon dëkk bi, moom bi mu ñëwee da ko pesé ba xam 2 kilo la benn. Loolu lépp lu war ma bu Ablaye Wade joxoon dëkk bi rek, moom da koo benn xeexe ko dëkk bi. Li may wax nag ci discours bi mooy ñëwoon na fii dégg fi ay milliards comme ni mu demee woon ci yeneen régions yi. Te Olof Ndiaye daf ne dige bor la te àtte bor fay. Ñun bala ñu koo laaj lum ñuy dig, nañu leeral lam ñu fi digoon 2013 ba pare. Ñëw na fii digge fi ay milliards, boobu ba léegi France daal di xëddem. Daanaka mën nañ ne discours daaw bi mën nañ koo jël wala bu daaw jéeg bi répété waat ko. Li ñuy xaar ci moom daal, ñun Touba ak ñun ñi nga xam ne xam nañ Macky Sall mooy kan, li ñuy xaar ci moom mu taxaw leeral ne du def troisième mandat, dinaa organiser ay élection yu leer te transparence, képp ko sénégalais yi fal nga doxal. Waaye Macky Sall amutut lu ñuy xaar ci moom, ndax jeexal na takk, parce que ku jóge Touba jëm Dakar dem ba Pout, demal tëddi, amatoo leneen looy wax, lépp jeex na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.